Procureur dafa jàpp ku tudd Yarga Sy. Te ñuy dund Sénégal ñépp xam ni Yarga Sy Ousmane Sonko lay noyyee. Te li ñu ko tegee loxo, dañu ko tuumaal tentative d'assassinat, ni morceau ba mu doon jox Ousmane Sonko mooy morceau bi ko doon fexeel pour rey ko. Te ba léegi Yarga mu ngi ci kaso bi, te mu wóor Sénégal ñépp ni Yarga reyul Ousmane Sonko. Ñépp mën a teg seen loxo ci kaamil waat ni Yarga defatul ci kaso ba benn fan, parce que xam nañu ni moom la ñu wane photo mu doon jëllu di jox Ousmane Sonko. La mu ko doon jox morceau la buy tax xëy na xetu gaz yaak yu mel noonu du ko gaañ. Ousmane Sonko wax na ko laataa Ousmane Sonko, nit ñi wax nañ ko, ñun journalistes yi xam nañu Yarga, nit ñi xam nañu ñi nekk ci Pastef Yarga lan lay def ci kaso bi. La téye Yarga Sy ci kaso bi ci accusation tentative d'assassinat safaanoo lool ak vérité. Moo tax awma yaakaar ci enquête bii ñu ubbi ni ndax dana leer wala déet. Khalifa, rapport d'information bu ay médecins signé jox ko ki jiite kaso bi, kooku informé ay kilifaam ba mu egg ci ministre bi yor de la justice, ministre de la justice. Bu rapport bi génnee ci mbedd mi ba ñépp jot ci textuellement, te ñu bindoon rekk benn texte, moi je pense ajuwul soreel. Xanaa cette fois-ci kenn du ci nekk victime. Ñu fàttali procureur ni ko moom état la, mais ñeneen ñi doon ay kilifaam duñu état, ay politique lañ. Te politique ñaare la muy garder comme secret bu xasee génn état bariwul. Am nañu ay doom, am nañu ay jarbaat, am nañu ay sët, am nañu ay bras droit, am nañu ay confident, am nañu ñu ñuy déyanteel, am nañu jabar itam. Kon mun nga foog ni dossier bi état la, waa ji du ko nëbbu jabaram ji mu tëddal. Mun nga foog ni dossier bi état la, waa ji du ko nëbb xaritam bi mu wóolu. Te Baye Moussa, wax ji daa siiw, gole dëgg mu jaaxle ni man sama góom bi lu ko siiwal ci dëkk bi, te man kenn dong laa wóolu, muy bukki. Ñey yem ci wax ji bëri lool, ñey ni ko laajal bukki ku mu wóolu. Ñëw ni bukki: yow ginnaaw golo kuy sa xarit? Mu ni man xanaa segg. Ñu dem jàppi segg ni ko yow ku la wax xibaar bi, góomu golo ku la ko wax? Mu ni bukkee ma ko wax. Bukki ni ah man kenn kooku dong laa ko wax, parce que kenn kooku dong laa wóolu. Moom kenn kooku dong la wóolu, segg dong la wóolu. Ñu ni waaw kon kaay leen jàppi lapin. Ñu jàpp léegi ni ko yow ku la wax góomu golo? Lapin ni man segg ma ko wax, benn xarit dong la am moo ma ko wax, te moom nee na ci xaritam la ko jëlee. Ku ne da ngay wax ki nga wóolu. Ki nga wóolu wax ki mu wóolu. Kooku waxaat ka mu wóolu.
Mu nekk échelle.
Fu mu seen nekkoon ka jëkk a wax fu mu jógee benn. Ñaare bi ci des léegi, bu ma la wóoloo man sama numéro day wóolu sa numéro. Te comme nit ñi seen wax dafa woyof ba egg foo xam ne Baye Moussa, su ma la waxee njort naa ni war naa waat mbaa ma confirmer la pour nga gëm ma, parce que nit ñi egg ci niveau bu seen wax dafa oyof. Muy ñaar. Ñetteel bi ci des, li ma jaaxal ci enquête bi ñu annoncé mooy dañu ni li tax mu senn parce que amuñu droit divulguer état de santé bu Ousmane Sonko, parce que jalgati droit am la. Loolu la ñu wax de. Léegi dama leen di renvoyer waat tuuti ci ginnaaw. Ñaata yoon la ñu jalgati droit wu Ousmane Sonko te bàyyiwuñ ci xel? Pourquoi ñu bàyyi xel ci bii? Voilà la question bu ma doon demander am réponse. Ousmane Sonko fekk nañu ko muy doxee Casamance di ñëw Dakar, ñu kidnappé ko dugal ci wata. Bu ñu ko yónnee woon mandat d'amener, coow di jib. Bu ñu ko convoqué woon dafay wuy ji, parce que convoqué nañ ko ay yooni yoon mu dem wuy ji. Bii daf ni duma wuy ji, maa ngi Casamance. Ñu amaan ko par contumace, condamné ko par contumace. Ba ñu ko nee ciix kidnappé ko rek, mu génn ci otoom dugg oto gendarmerie, la condamnation bi nelaw. Ñu indi ko Dakar, yoon waxu ci. Ousmane Sonko ni jël nañu sama ordinateur, yoon waxu ci.
Ousmane Sonko ni jël nañu sama ñaari téléphone, ba léegi jotagu ci. Ousmane Sonko ni jël nañu sama ay yére, yoon waxagu ci. Ousmane Sonko ni saag ba xaalis amoon na ci, ba léegi kenn weddeegu ko. Loolu du jalgati droit? Ñu indi ko Dakar, dugal ko ci benn kër bi mu dëkk, ni ko doo fi génn. Ma yàgg ci poser ay question bi ma nekkee leeral ni leen li ñu def Ousmane Sonko, ñun bañuñu ko de, man condamné wu ma ko de parce que xaw ma ko, mais en tant que sénégalais bëgg naa xam nan la tudd ci yoon, li ñu ko def lan la. Amoo benn réponse. Ñu toog ba mu neex leen, ñu jëlewaat fa way takk der yi. Jamono ji ñu fa nekkee, kenn du dem, kenn du ñëw. Et ma wax la ni tëjoon gi ñu tëjoon Ousmane Sonko ci këram, ñaata fan? 50 fan ak lan?
52, 53.
52 jours. Ça crée des victimes. Ki jiite mouvement Y'en a marre, ci lañ ko arrêté, Alioune Sané. Dafa bokkoon ci ñi demoon yi dañuy seeti Ousmane Sonko fu mu dëkk. Ñu teg ko loxo ci organisation d'une manifestation non autorisée. Bi yàgg ñu may ko liberté provisoire, parquet bi opposé waat, demandé waat ñu tëjaat ko kaso. Loolu moo tax ba léegi Alioune Sané mu ngi kaso. Te ñu ngi koy waaj a fàtte bàyyi. Ñu ngi waaj a fàtte ci kaso bi xale bu yaru. Ñu ngi waaj a fàtte ci kaso bi xale bu dal. Ñu ngi waaj a fàtte ci kaso bi xale bu ñàkkul teggin, xale bu dul boo xam ne du wax mukk lu dëgg, xale boo xam ne amul benn fitna, xale bu amul benn violence. Alioune Sané, tout le monde tey, société civile, Alioune Tine, Mamadi Seydi Gassama, Moundiaye Diouf, société civile, la presse, parce que il est journaliste, hein.
Mais ñu mel
Alioune Sané, il est journaliste de formation. Ñépp war a taxaw tey ñu demander pourquoi Alioune Sané nekk ci kaso bi, te mu àndoon ak ay hommes politiques yu demoon pour seeti Ousmane Sonko fi ñu ko tëj ci këram, tëj boo xam ne kenn xamul nu mu tudd ba tey. Ñu jékki-jékki génne ko ba yàgg, ñu jékki-jékki ñu ni da doon sàcc téléphone, daal di indiwaat vidéo ni dafa woote ci lu mën a taal am réew te néewal doole nguur. Vidéo bi def na at ci meeting bu mu nekkoon Kër Massar. Indiwaat yooyu yépp, ñu am ci ay laaj yu bari yu ñu samp ba tey te amul réponse. Ousmane Sonko tawat, nekk ci kaso bi, am accès ci moom yombul, état de santé am tiital ay famille am, te ba léegi waxaguñu leen ba set na wala jant bi sona. Yooyu yëpp, Baye Moussa, ci wàllu yoon, Ousmane Sonko ñàkk ko. Bu ñu ubbee tey benn enquête pour protéger moom ay données personnelles am, gëm ko dina xaw a jafe ci ñun. Trop, parce que yu jëkk ya, données personnelles yaa nga ci ordinateur ba, ma nga ci yëreem ba mu sol ba simmi ko def ko ci saagam, ma nga ca portable am, ma nga ci xaalisam. Yooyu kenn gisu ko ba léegi. Laaj na ko, jooytu na ko fu nekk. Dañ ko taxañ dugal ko ci oto, dañu ñëw tëj ko këram, te loolu ba léegi waxuñu nan la tudd. Muy tëj gi ñu tëjoon noonu këram, mënut a dem, mënut a dikk, ay doom mënuñoo dem, mënuñoo dikk, ay soxnaam dañuy génn difficilement. Kenn rek moo doon dem ak ñëw, te finalement dañoo wàññi woon sax aw demam ak ñëwam, muy protocole, chef protocole am di Jibi Gueye Ndiaye. Ousmane Sonko génn na di def tournée nemmeeku, jotewul ak kenn dara. Mu dem Joal, ñu aaye ko, way takk der rek aaye. Mu jóge fa jaar Malicounda, ñu yuuxu ko. Mu jóge fa jaar Cikki, ñu attaqué leen. Bi ñu xeexoo, ay plainte jib, ñu jàpp ay garde rapproché dugal ci kaso bi. Kon bu ñuy waree ubbi enquête pour protéger données personnelles Ousmane Sonko wala état de santé am, dina tey sama xel encore. Beneen bi ci des mooy kan la Ousmane Sonko nar a defaat victime? Kan la Ousmane Sonko nar a defaat victime? Waaw, bàyyi Ousmane Sonko, xeex bi ko nguur gi xeex, créé nañ ci plus de xawma ñaata victime, 50 morts ci ay manifestations, amul enquête. Te ñooñu dee ci manifestation yi, li tax waruñu ko bàyyi mu passé noonu banalement mooy, Moussa, bi ñuy manifester dañu am dafa am ko accusé woon Ousmane Sonko ni ko da nga maa violé ba noppi génn sa pistolet ni ma bu ma ko waxee di nga ma rey, muy menace de mort. Ñu dem ba ci àttekaay ba, ba àttekat bi déglu ñëpp, def enquête, def li mu war a def lépp.
Ba ñu dàq ci ab gendarme mu nekk ci victime. Ay nit def manifestation, ñu rey leen ci. Am ñu ci ñàkk seen liggéey parce que dañu taal seen bérébu liggéeyukaay. Am ñu ci ñàkk seen oto parce que dañu taal seen oto. Am ñu ci taal seen ay kër. Am ñu ci nekk itam ay millionnaires, bien sûr. Am ñu ci nekk ay millionnaires. Waaw, ci dossier boobu. Ah, da ngaa fàtte Abdou Nguer nekkul ci télé yi ni daa jox Sidi Ahmed xaw ma ñaata million pour mu jox ko clé USB bu Ousmane Sonko Adji Sarr nekkee.
10 millions.
10 millions.
Ni benn homme d'affaires moo ko jox xaalis ba. Fu mu mujj? Amuñu ci nekk ay millionnaires, bien sûr. Te kooku ci gën a néew la, ndax moom moo wax ki tuumaaloon Ousmane Sonko fu mu jëm ay way takk der ñoo koy garder. Da nga xam ban situation la nekk, ban luxe la doon dund. Li am lépp ci biir dossier bi, Baye Moussa, lépp ci biir dossier bi. Tey ñu dem ba ci cëppaandaw ji, attekaay bi ni ki at ki doon topp Ousmane Sonko, li nga wax du dëgg. Kenn violé wu la, kenn defu la menace de mort. Lekkoon li jiitu woon lépp ba nit ñi faatu ci yépp, ak li ñu yàq deru Ousmane Sonko yépp ci àdduna, ak ñi ci wax ñépp ci débat yi, ci télé yi ak ci rajo yi, ci réseaux sociaux yépp, ci cëppaandaw ja anamu fekk moom il est mort vivant. As gor la suñu xëy tuumaal ko lu mu deful. Bien sûr defu ko. Bien sûr defu ko, parce que tribunal moo ni ko defoo ko. Xam nga ñun miimaluñu Ousmane Sonko, ñun miimaluñu ko de, te musuñu ko miimal. Man dama doon jàngat rek di wax, man gëmuma kii tuumaal li mu wax. Tribunal jox na ma dëgg. Musuma gëm li Adji Sarr wax. Violé ma, violé waat ma, soosaat ci béréb bu dàmpukaay bu ay nit di nekk.
Ba Ba damaa wan na lor.
Tey na xel. Waaw, yoon ni ko waxoo dëgg. Waaw, comme yoon ne na ko waxoo dëgg, ak li ñu fi annoncé woon ci ay film, ay nangam, ay nangam, ay nangam, arrêté ci ay nit, ndeysaan, mankabu mu ñu dafa xaru, ay nit dee ci, ubbiwuñ ci benn enquête, demul fenn. Kon tey rapport état de santé bu Ousmane Sonko bu génnee, ñu war ci ubbi enquête, dinaa tiit ku nekkaat victime ndax Ousmane Sonko. Kan lay féeteel nag? Parce que léegi nekk victime ci Ousmane Sonko nekkul féeteeg Ousmane Sonko de. Non, pour jekkal aw tëddin, jekkal aw rombin, ki ànd ak moom sax mën na nekk victime. Politique laa lay wax. Génn naa justice. Pour jekkal aw tëddin, muy li ñuy wax am conscience tranquille. Pour jekkal aw doxin, muy plan bi ngay def pexe pour nit ñi gëm la, mun naa tax ñu sacrifier ku Ousmane Sonko neexul. Politique a mel noonu. Mais nag kan moo war a nekk victime mooy question bi ñuy poser. De toute façon, li procureur wax dëgg la, demander ñu def enquête ci xool état de santé bu Ousmane Sonko pour mën ko protéger, parce que ki nga def sañu ko def ci ay droit am. Mais nag dafay laaj nga delluwaat yónniwaat histoire, ñaata yoon la ñuy jalgati droit wu Ousmane Sonko te méttiwul woon te dañu ci gëmmoon. Beneen bi ci des mooy vraiment Yarga Sy. Yarga Sy mi ñëpp gis photoom wala vidéo am mu sol capuchon bi di yóotu Ousmane Sonko, kooku Yarga Sy la tudd, kooku Ousmane Sonko lay noyyee, mënta bokk ci coup tentative d'assassinat nekkul. Baye Moussa, mu ngi mel ni ma la mën a joxe exemple bi, tey Aminata Touré mun na mer gedd génn APR. Abdoulaye Daouda Diallo mun na mer génn APR uti candidature am, mais doo dégg mukk ñu wax Macky Sall lu ñaaw. Doo dégg mukk ni daa Abdoulaye Daouda Diallo monté na ay xale yu yor ay xeer dogale Macky Sall di ko dóor ay xeer. Saa bu amee beneen politicien moo leen infiltré, joué loolu, solal xale ay t-shirt Abdoulaye Daouda Diallo. Maa la wax loolu, Baye Moussa. Xanaa xamoo Sonko, xanaa xamoo ni sonkorisation bi sax am na ay coût.
Ay coût.
Am na ay leader politique yu bokk APR yu def manifestation, ay xale sol ay mbubb di leen sonkoriser, fekk na ki leen solloo mbubb yi APR la bokk. Weddi leen ma set. Mamour Diallo jële ay xale Parcelles yóbbu leen ca gàttanu Amadou Ba pour ñu tàccu Amadou Ba, booy sonkoriser Amadou Ba, mu fay leen. Ah, jàllale woo élément bi fii.
Ah kay.
Léegi nag xale yooya ñoom li ñuy wax moom nga dégg mooy Mamour Diallo leen fi indi, Mamour Diallo leen fay Desee leen xaalis, war leen a fay. Mais kan moo leen sant sonkorisation bi encore? Foofu point bu ngeen tëb la, poser leen question foofu. Xale yi, est-ce que la ñuy def sant ñu leen ko? Man dinaa jël Khalifa Fall, solo ko t-shirt, fay ko xaalis, dugal ko ci oto, yóbbu ko place sangam, ne ko yuuxul ma nangam, mu yuuxu leneen. Mun ta nekk. Moo tax ma ne la am na ci biir APR ñuy commandité ay sonkorisation.
Belgique tamit daa mel ni xawoon naa yëngu de.
Ngir mën a tuumaal les sonkorisations.
Fépp la sax nag.
Ñi moom labelu sonkorisation. Pour taqal leen, xajamal leen, dañuy ut yeneeni booy, solal leen ay mbubb pour ñuy sonkoriser ay leaders yu APR. Baye Moussa, politique a salte, mais nee naa la dee leen nàmm seen xel yi te di ko daas. Lu ñu lal daañu ko lalle. Ëpp ñu nit ñi pexe, ëpp ñu nit ñi pexe de, ndax billaay nit ñi leen dàq xalaat fuufi ndole, ndax ñoom teg diil, xalaatu teg diil la. Gis nga ku lu aj, ku lu aj jekku man. Wolof nee na kuy tëroo ay, non, kuy teggee ay ci kuy tëru, parce que saa bu teggee rek pexem kiy tëru jeex. Lu mu ci defaat day weer boppam. Te ku la ni maa ngi lay rey si nga ñaadal ko sa bopp, bu la reyee amul bàkkaar, da ngaa xaru. Ku la ni dama lay rey si nga tëdd ñaatal ko sa bopp, bu la reyee moom amul bàkkaar d'assassinat, yow yaa xaru.